أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, noo ngi koy ñaan yal na ñu yendal ci jàmmam. Ginnaaw loolu, noo ngi ak yéen sunu dars ana wa Ramadan, man ak weeru koor. Sunu dars tey, mbokki jullit yi, moo ngi jëm ci kenn ku nekk ci ñun mu war a laaj boppam lu tax su koor ñëwee ma am yitte, ma sawar lool jublu jëm ci jaamu Yàlla. Nas'al anfusana limaza fi ramadan nastash'ir hazihi alhimma wal iqbal ala al ibada. Ñu laaj sunu bopp lu tax su weeru koor ñëwee rek ñépp sawar, ñépp am yitte, ñépp am yëg-yëg jubluwaat ci seen boroom, jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Li waral lool nag mooy li annahu shahrul ibada, ndax moom weeru koor weeru jaamu Yàlla la. Weer la woo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko moom, weeram la, weer la wu ñuy taxaw ci santaaneem moom Yàlla, di ko def, taxaw ci moytu ay tereem. Moom weer woowu la misaala laha, amul misaal, amul luñ koy tollale, amul luñ koy yemale, moom weer woowu di weeru koor. Mbokk jullit yi, jëlee nañ ci Abi Umaama radiyallahu anhu, qaala, mu ne: ataytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qultu murni bi amrin axuzuhu anka, fa qaala alayka bissawmi fa innahu la misaala lah. Abu Umaama kenn ci ndongoy yonent bi la woon, ci ay àndandoom, ci ay saxaabaam. Nee na dama dikk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma ni ko: yaa rasulallah, yow ndawal Yàlla bi, yow mi Yàlla yónni, waay waay digal ma mbir moo xam ne ci yow dong laa koy jëlee, duma ko jëlee ci keneen. Yow kenn sant ma loo xam ne ci yow dong laa ko jëlee, yaa ma koy digal ma koy def. Ndigal la loo xam ne ci yow yonent bi lay bàyyeekoo ñëw ci man direct. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di koy tontu ne ko: alayka bis sawmi fa innahu la mithaala la. Maa ngi lay dénk ngay woor, ndax koor amul lu mu tollool. Alayka bis sawmi fa innahu la mithaala la. Maa ngi lay dénk ngay woor, ndax koorkat amul lu mu tollool, loo ko nattal rek wees na ko. Fa huwa la misaala la fil ilaaji sahwaat. Koor amul luñ koy tolloleel ci faj ay bànneexi bakkan. Su fekkee doomu aadama bakkanam dafay jalgati, doomu aadama ay bakkanam da ko noot ba bakkan bi di ko def looloo xam ne neexul Yàlla, su wooree loolu yem, loolu arrêté, loolu taxaw. Su wooree loolu nekk pakk digganteem ak bànneex yooyu. Mbokk yi, bakkan koor dong moo ko mënal dara. Moo tax ay bànneexi bakkan boo bëggee mu sori la, mu denc ci yow, del woor. Ndax kat koor amul loo koy nattal ci ay bànneex Lu dul dana ko arrêté. Laa misaala la fil wusuli ila Allah. Soo bëggee yegg ci Yàlla, wooral. Yoon waa ngoog moo gën a gaaw, jaaral ci koor direct léegi nga yegg ci Yàlla. Bari looy woor ci sa dund. Jëlal lu mel ne lundi ak jeudi, jëlal lu mel ne 13 fan, 14 fan, 15 fan. Bari looy woor sitta sawaal, bari looy woor nisfu saabaan, bari looy woor yow mu arafa. Ay koor la yoo xam ne soo bëggee yegg ci Yàlla, jaaral ci koor. Laa misaala alal mizaan. Boo bëggee ëllëg suñuy peese jëf yi ci kanamu Yàlla, say jëf ëpp, jaaral ci koor. Lu waay indi ci ay tiyaaba nga indi koor, buñ leen peesalee, buñ leen tege ci balance, nga ëppale. Amul lu muy tolloo. Laa misaala lahu alal mizaan. Laa misaala lahu fil wiqaayati min an naar. Boo bëggee mucc ci safara, dugg aljanna raw, mucc ci safara, jaaral ci koor. Mbokk jullit yi, koor kat, kuy woor ngir Yàlla, kooku yaramam du tàbbi safara, ndax koor laa misaala lahu fil wiqaayati min an naar. Dara gënu koo raw ci liy protéger nit, di ko aar, di ko musal ci safara, lu raw koor. Laa misaala lahu ala siraat. Koor amul lu muy tollool ci siraat ëllëg. Bu fekkee ay nit ñu ngi jaar ci kaw siraat di pëttëx di dugg biir jahannama, yow mi woor doo ci bokk, ndax koor amul lu muy tollool ci kaw siraat. Ñu bari mën nañoo jaar siraat pëttëx ba mu des ki daan woor. Wa li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayyaan, yadxulu minhu saa'imuna yawma alqiyaama, laa yadxulu minhu ahadun gayrahum, fa iza daxalu uxliqa falam yadxul minhu ahad. Muttafaqun alayhi. Ndaw li Yàlla yónni woon ci ñun, muy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nee na ëllëg ca aljanna am na fa benn bunt goo xam ne dañ koy ubbi. Aljanna ay bunt yu bari la, am na ci benn boo xam ne mu ngi tudd Rayyaan. Yonent bi nee na dañ koy ubbi, buñ ko ubbee, nee na yadxulu minhu saaimuun, ñi doon woor ci bunt boobu la ñuy jaar pour dugg biir aljanna yowmal qiyaamati. Ñoom ñi wooroon, buñ duggee ba pare, ñu daal di ne buntu ba ràpp tëj, kenn du fa jaarati ku dul ñoom. Ñoom dong ñoo fa doon jaar, jaar nañ, jeex na, tëj nañ ko. Yal nañ ci Yàlla boole. Walaahiz annahu sallallahu alayhi wa sallam qaala fil jannati walam yaqul lil jannati. Mu ne ngeen seetlu, sunu yonente alayhi salaatu wasalaam dana ci biir aljanna, waxul ñeel na aljanna, dafa ne ci biir. Fa huwa baabun daaxilul janna, ab bunt la buy dugg ci biir aljanna. Fihi min al afraax wal mutta, nee na bunt ba mbégtee ca nekk ak ay bànneex. Assayul xaas bi saimin, mbir la moo xam ne bunt la boo xam ne mbégte moo xam ne bagage yoo xam ne dañ ko jagleel ñi doon woor kese. Fawqa afrahil janna wa muttaiha, waa aljanna lu ñu bég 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 bég, ña doon woor te dugg aljanna ñooy gën a bég. Lu waay di kawe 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 kawe, ñi doon woor ba dugg aljanna ñoo lay gën a kawe. Mbokk jullit yi, koor a ngoog di ñu dugal aljanna, koor a ngoog di ñu musal ci safara, koor a ngoog di ñu muccal ci siraat, koor a ngoog di ñu xañ ay bànneexi bakkan, koor a ngoog Buñ ko tegee ci balance ëllëg yowmal qiyaamati moo gën a diis lépp. Kon koor amul moroom. Day dindi ay bànneexi bakkan, di yegguloo nit ca Yàlla. Suñ ko tegee ci balance mooy gën a diis. Day musal nit ci safara, dafay rëccal nit ci siraat, dafay jaarloo nit ci bunt boo xam ne moom dong moo fay jaar, keneen dootu fa jaar. Kon lii moo doon sunu darsu tey. Di fàttali mbokk yi, démb rek lancé woon nañu benn appel pour jënd ay bagage, ay matériel yoo xam ne dinañu dimbali ci tafsir bi mu gën a baax, gën a leer, ay matériel yoo xam ne dinañu jàppale ci liggéey bi. Am na benn soxna bu sant Sow bu nekk France, moom moo njëkk a dugal participation. Ñu leen koy fàttali incha allah yéen ñëpp. Jazakumullahu xayran, yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla def lépp lu ngeen ñu jàppale fii misaani xasanatikum yowmal qiyaama, Yàlla barkeel seen am-am ak seen njaboot. Ñu ngi leen di jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.